Asalaamaaleykum waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar plus aéroport. Nee naa leen émission lu fi xew, nee naa leen du ay caaxaan ak Fat Bintou ak waa Thiès kaay. Tey nag dama dal ci ki nga xamante ni mooy suñu papa, di suñu sëriñ, di suñu wasila, di suñu lépp, muy imam As Baro Ndiéguène mu maam Alaaji Ndiéguène. Nee naa sama émission bi nag bàyyiwuma kenn, fu ne laay dem, bàyyiwuma kenn, fu ne laay dem. Moo tax nag ma ne damay dox ndànk, ma dugg ci biir kër gi xool imam ak nu mu toogee. Boo gisee ñu def émission lu fi xew tey, Fat Bintou di dugg ci côté bu ne. Tey nag dafa dem ci ki nga xamante ni surtout wàllu la, doomu wàllu la, muy imam As Baro Ndiéguène. Nee naa ko Ndiéguène maam As, wàllu bi yàlla bi, yow da nga ñàkk ki ñaan. Macha Allah nag xalimaam du laa suuf ma ñamal leen loolu. Muy jëmm ji laa seet si tey, Ndiéguène maam As ci taaruwaay bi, macha Allah laf cet. Jëmm ji nag laa ñëw waxtaan si tey, muy imam As Baro Ndiéguène, borom yàlla nee na. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Ah, Ndiéguène.
Waa kay Seck.
Ndiéguène maam As.
Seck.
Sant waa Guèye. Nee ma Seck. Nag bi ma dugg see kër maam El Hadj, boo nee kër maam El Hadj, ku ci nekk sa xel dina am ci lu mu dal, lu mu dem. Ma ñëw seet si ki nga xamante ni mooy imam As Baro Ndiéguène, muy doom ci maam Alaaji Ndiéguène, macha Allah, muy wàll yu bu baax na xalima Abdoulaye Souf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Fat Bintu, ñu ngi lay nuyu di la fay. Fa tabaarakallahu, di kontaan tam ci sa teewaay fii, ndax lu rëy la ci man ñu gis la nga ànd ak sa
Info.
Mooy Thiès Info, ah, seen matériel yëpp ngeen ñëw pour seet si ma, nuy si ma, ziar si ma. Kooku lu rëy la ci man, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, imam As Baro Ndiéguène, lan moo indi imam As Baro Ndiéguène bi tey? Dama bëgg nga présenter sa bopp waa Sénégal, waa Thiès. Xam naa ne sax xam nañ la nag, waaye nag damaa bëgg nag xoola ñu def ko waxtaanu sëñ Mansour rek.
Alhamdulillah, man fa tabarakallahu, Alxaaji Mouhamad Ndiéguène moo ma jur, mooy sama baay. Soxna Aminta Dia mooy sama yaay. Alxaaji Ahmadu Baro, Alxaaji Ahmadu Baro Ndiéguène mooy sama maam, te moom lañ ma tudde. Waaw, moom lañ ma tudde ba pare. Li nga xam ne mooy sama surnom, ñu tudde ma le lion de Minbar. Fa tabarakallah, ñit ñi ma ko tudde nag. Su ko defee te ma nangu ko, yooyu yëpp nangu naa ko. Kon loolu daal, xam naa ne Thiès gii laa juddoo tam bu yàgg. Léegi war naa am 75 ans, waaw, incha Allahu. Waane daanaka sama xale à l'âge de 17 ans, 18 ans, fii laa ko dundee ci Thiès.
Waaw, dogguma la foofu. À l'âge de 17 ans, 18 ans, imam As Baro Ndiéguène Thiès gi la ko defee. Déggoon naa nag ku mënoon a football la.
Waaw, man gardien de but laa woon. Waane masuma dugg nag dans une équipe officielle. Par exemple, boobu temps am na équipe bu ñu naan COT, am na US du Rail, amoon na Réveil, amoon na daal ay équipe yoo xamee ni ku ca dugg nekk nga officiel, mais mosuma ca dugg. Man dama mas rek di góolu ci nawetaan yeeg yooyu, ci lañ ma xam.
Waaw, léegi damay laaj ndax say waajur, comme doomu kilifa, surtout kilifa, mu jël dugg ci mbirum football daal, ndax say waajur d'accord nañ ci loolu?
Non, football bi defuma ko woon officiellement, puisque booba temps ku daan jàng sax, nekk école urbaine di jàng école française, jàng naa ko ba def entrée en sixième ak yooyu yëpp jàng naa ko. Te temps yooyu yëpp tam da nga war a def sport, def sport boo xamee ne dañ koo boole ci sa examen yeeg yooyu. Waaw, su fekkee ne nekk nga di jàng foofu, Fokk tam nga nekkee sportif, soit ngay def athlétisme, wala ngay góolu, wala ngay football, wala ngay basketball, wala yu demee noonu. Man nag, Yàlla mayoon na ma ci sama yaram yépp, sama yaram nangu na fa tabarakallahu, ba daanaa ko def ndax examen yi, puisque fu ma établissement bu ma mës a nekk, maa mës a nekk le meilleur sportif, dama daan jël prix.
Dégg naa du yow rek yaa daan football, am na sa frère boo xamante ni moom it da doon football ci wet gi. Loolu dama ko fore ci ay nopp, muy Papa Cheikh Seck. De passage maa ngi koy nuyu, macha Allah. Nag mu wax ci yow lu rafet. Ndiéguène ma as bun ma dafa am sa beneen frère boo xamante ni da ngeen daan ànd, yow ngay góol, moom muy football, naan ma laaf la woon xaw ma daal.
Non, sama frère boobu, su fekkee sunu frère bu ñu xam la, yaali la, ñëpp xam nañ ko ci Thiès, xam nañ ko ci Sénégal yëpp. Demoon na ba nekk góol équipe nationale. Waaw, masoon na koo nekk. Waaw, kooku du sama moroom sax, sama mag la. Moom mooy sama seul frère boo xamee ne xam nañ ko, xamoon nañ ko lool ci football, ah, ci góol. D'ailleurs Sénégal yëpp xam nañ ko. Muy yaali, dafa gaañu. Dafa gaañu. Moo ñu mage woon, daanaka mage woon nañu 10 ans, 20 ans mage woon nañu ko. Waaw, mu nga woon sewtee, ñëpp xam nañ ko ci Thiès. Évidemment yéen seen génération mënuñ koo xam, ndax booba juddoogu leen sax. Waaw, booba yàgg na lool. Waaw, daaw ma ànd ak moom di football, déedéet. Moom dafa nekkoon ci équipe officielle, man nag masuma nekk ci équipe officielle. Dama daan déggoo li ma la wax, nawetaan rek laa daan góolu ak yooyu, te nawetaan, waaw.
Waaw, léegi nawetaan nga daan góol, ndax mus ngaa jël coupe, ñu ni coupe bi Imam Ass Baro Ndiéguène moo ko indi tey fii ci koñ bi?
te suñu koñ Déedéet, masuma koo jël.
Ah, mosoo jël coupe?
Déedéet, masuma jël coupe. Masuma jël coupe ci nawetaan. Waaw, dañ daan jouer rek pour fo ak yu demee noonu. Booba temps sax coupe yi yëpp, enfin, amul woon ci nawetaan. Waaw, daanañ football rek pour fo, waaw. Fekk.
Waaw, man dama dégg ñu ni Imam Ass Baro dafa am doom buy football, macha Allah. May laaj ndax dëgg loolu dëgg daal, ndax li nit ñi di wax daal, ma xool ndax imam dina ma am lu ma ci wax.
Dama am doom ji football.
Waaw.
Ah, kenn de laa xam ne sama doom bu tuuti bi.
Waaw.
Moom de mu ngi yëngu ak moroomam yi. Mosuma ko seetaan sax. Dama dégg na rek mu ngi football. Waane xawma ndax mën naa football, xawma ndax mënul football, puisque surveillé wu ma ko daal. Waane nee nañu de mu ngi football te mën naa football, xawma nag.
Ak li mu nekk doomu sëriñ, te yow buñ ne Imam Ass Baro Ndiéguène, ku ci nekk da ci bàyyi xel, ak li mu nekk doomu sëriñ, du la déranger? Man loolu laay laaj daal.
Ndax dina ma déranger wala du ma déranger? Ah, xam naa su ma sañoon mu consacré boppam rek ci njàng pour le moment, ci njàng, jàng tubaab ak jàng alquran. Évidemment yooyu yëpp mu ngi ci nag, mu ngi jàng tubaab, mu ngi jàng alquran, ba fii mu ne sax daanaka wàcc na alquran. Day jàng, sama doom yi dañuy jàng diine, jàng lépp fa tabarakallahu. Waane nag léeg-léeg ñu wàcc vers 6 heures ak yooyu, ñu dem ci seen moroom yi di fo, di football noonu, football boo xamee ne c'est pas officiel comme ñun daan def rek. Waaw, xam ne loolu ay fo la rek, doo ko jël pour dara. Su ko njàng mi ëppee doole sax nga bàyyi ko, dootoo ca dem, dootoo ko kii, dootoo ca dem. Waaw, loolu la.
Waaw, lu tax ñu naan la lion de nan Minbar? Waaw.
Le lion de Minbar.
Waaw.
Ah, dañ ma ko tudde puisque damay def ay xutba. Su ma yéegee ci minbar bay xutba, ñu ne damay mel ni gaynde. Waaw, ñu ne du ma nëbb dëgg.
Du ma nëbb dëgg, te it lu baax tam danaa ko wax.
Te ci digg bi daal ngay am.
Waaw, ci xutba bi, xutba yi la nga xam ne Alquran moom la wax, moom lay wax. La yonent bi wax, moom lay wax. Nit ñu baax ñi tam li ñu wax, moom dinaa ko nettali. Waaw, comme ku demee ni maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Haj Malick, maam El Hadj Ahmad Baro, ñooñu ñëpp, li ñuy wax ci lu baax it, su ma ko déggee man ko nettali ci kaw minbar bi. Looloo tax ñu naa ma le lion de minbar.
Macha Allah. Imaam, yow di nga jóge fii di dem Tivaouane di fa def ay quelques jours, di nga jóge fii di dem Touba wala Ndiassane, yooyu daal?
Ah, xanaa waaw, léeg-léeg ma dem fa, waane du ma fa fanaan, puisque fu ca nekk rek dama fa am ay xarit yoo xam ne ñoo doon jàngandoo ca Caire.
Ah, da nga def Caire?
Def naa Caire, def naa 19 ans Caire. Fa laa doon jàngi jàngi diine. Waaw, fa laa doon jàngi jàngi diine. Ah, su ko defee léeg-léeg ma dem Njaasaan seeti fa samay xarit yoo xam ne samay promotionnaire lañu woon ca.
Comme kan?
Ku mel ni Yaxya Kunta, ku mel ni Hamdi Kunta, Sidi Ali, yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na, ah, ak ku demee ni Mouhamad Kunta. Ñooñu ñëpp xarit yoo xamee ne, ak Cheikh Kunta, ñooñu ñëpp ay xarit lañ yoo xamee ñoo nekk ndawoon Caire di jàng. Waaw, ci Azhar yi Chérif. Waaw.
Mel ni Thiénaba.
Fu mel ni Thiénaba, Daam Sekk nga fa, Sëriñ Daam Sekk, moom it nekkoon nañ foofu. Ku mel ni kii, ku mel ni Xalifa Sekk. Waaw, déet, as fekkuma fa. Waane man day ñama nekkal, sama promotionnaire ya ma nekkaloon laay wax, ku demee ni Daam Sekk ak Xalifa Sekk ak Cheikh Madické Seck. Waaw, du borom Yàlla nee na de, déedéet. Waaw, kii defe naa rakkam la wala doomam, rakkam la. Waaw, kooku Madické Seck. Waaw, waa Kajoor la, Kajoor kii cene ba Kajoor la. Waaw, foofu la dëkk. Waane Xalifa foofu ak Madické ak Xalifa Seck, ñooñu ñoo nekkandoo woon Caire. Def fa ay at, defe naa def nañ fa 5 at ak yooyu de, lu ko ëpp. Waaw. Tiwaawan it c'est la même chose. Am na ñu ma fa nekkaloon ñoo xamee ni ay xarit lañu, ku demee ni Mansour Sy bu Sëriñ Abdou, ku demee ni ñoom Habib Sy, ku demee ni ñoom Maam Alpha Sy, ku demee ni Maam Ousmane Sy. Ñooñu ñëpp ñoo nekk ndawoon Caire. Maodo sax bi ma dikkee nee nañ ma nekkoon, nekk na fa, waane ñoom ñooñu jiitu, ñooy suñuy mag. Ba ñu ñëwee fekkuñ ko fa, fekk dama dikk, ñu ne ma mu ngi fi woon depuis un an. Waaw, waane après dem na. Moo ku ñuy wax Maodo Lo. Ñooñu ñëpp suñuy mag lañu yoo xam ne ñoo nekk ndawoon Caire. Fa tabaarakallaahu, ñoom léeg-léeg may dem di leen seeti. Waaw, di leen seeti léeg-léeg tam. El Amin sama mag la woon, sama xarit la woon, sama lépp la woon. Moom it léeg-léeg ma dem seeti ko. Waaw, waane nag du ma fa fanaan, du ma fa kii. Su ma demee rek, su ma leen gisee rek, seet leen, ñu waxtaan comme ay frère, ay xarit, ma daal di dellusiwaat. Waaw, Ñaseen tam c'est la même chose. Am naa fa ay xarit yu bari. Ah, Sidi Lamine Niass bii bu Walfadjri sama promotionnaire la, nekkoon nañ Caire. Dégg nga, ku demee ni Pape Mahmoud Niass, ku demee ni Serigne Aqibu Niass, dégg nga, ku demee ni Bachirou Niass, ku demee ni Cheikh Nisfu Niass, ku demee ni Nourou Niass, Naziru Niass, ñooñu ñëpp ñoo nekk ndawoon Caire. Am na ci ñoo xam ne nag ñoo ma fa jiitu, mais am na ñoo xamee ne ñoo dikkandoo, ñoo fa yegg seendoo. Waaw, Am na fa tam ku mel ni rakki Assane Cissé bi nekk léegi imam ba ci Madina Baye. Kooku tam ñoo bokkoon sax benn faculté bu ñu doon jànge, benn faculté ñoo ko doon def usulu diin. Waaw, mi ngi may dégg, xam naa ne incha Allah.
Waaw, léegi xam nga dama doon laaj imam As Baro Ndiéguène du alxuraan rek, ndax jàng école?
Jàng naa école, jàng naa école, ndax école urbaine fii laa commencé, école urbaine garçon fii laa jëkkat. Waaw, ci Thiès.
Moo nekkoon fan?
Mooy école bi mag bu mag bi gën a mag te nekk fii ci gendarmerie, ginnaaw gendarmerie. Idrissa Diop mooy école urbaine garçon. Ñi waa Thiès yépp daanaka fi lañ jànge.
Kon yow dem nga ba am bac?
Waa déedéet, am naa BFM.
Mais am nga bagu alxuraan?
Waaw, am naa licence ci arab, ci usulu diin, ci li ñuy wax prédication. Ah, faculté boobu, prédication et culture islamique, moom fa laa génne foofu avec licence. Waaw, mu ngi nali, mu ngi nali alors.
Bu paree dina ko jël.
Waaw, dégg nga. Tubaab bi, bi ma jàngee ba def entrée en sixième, dama fay jóge dem Université populaire africaine bi nekk Dakar. Waaw, champ de course. Kooku dafa nekkoon école boo xamee ne waa université bu Cheikh Anta Diop ñoo ko kiyoon, ñoo ko formé woon. Wut nag foofu ay professeurs yoo xam ne dañuy ñëw di ñu dispenser ay cours, ñuy jox ay cours. D'ailleurs foofa laa amee sama certificat d'études, fa laa defee sama cinquième, sama sixième ba au niveau BFM. Fa laa defee tam kii candidature libre à l'école des grandes anémies bu Bobo Dioulasso ca Burkina Faso.
Ah, kon def nga Burkina?
Def naa fa 2 at.
2 at.
Waaw.
Doon jàng.
Waaw, formation.
Formation.
Waaw.
Léegi bi nga jógee Burkina, après fan nga nekkaatoon?
Après nag ñu affecté ma, may liggéey.
Foo doon liggéey?
Comme fonctionnaire.
Comme la?
Comme infirmier des grandes endémies.
Ban hôpital?
Dem naa hôpital yu bari di.
Ah, c'est bien. Kon muy noonu pikir li nga pikir.
Ah waaw, mën naa ko de.
Eh, sama gars yi nag, tey jii nag xoola, tey nag émission bi ma def yëpp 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 yëpp, barke Serigne Babacar Sy bii daf ma dugg. Ndax nag tey dama seet si ki nga xamante ni borom Yàlla nee na macha Allah, du ma doyal ci moom, muy sama xaritu papa, di sama xarit, muy nag kilifa goo xamante ni ku ne da nga ci ba xel. Barki Seydina Mohamed, ku ne da ngay ba ci moom xel. Macha Allah nag, nee naa la njegéen maam as wàllu bi Yàlla bi, yow aadi yaag wayaan loo ci lekk mu rees. Macha Allah, ate nañu yeggale. Yow ma bëggoon a jënd léegi pikiir ci pharmacie bi, jox la nga ñàkk ma ci loxo ma xool.
Kon de ma def ko. Mën naa ko de, mën naa ko de.
Ay alkaati du way dóor.
Mën naa Mën naa ko ba léegi.
léegi nii.
Ba léegi. Bi ma demee Burkina Faso, dem Bobo Dioulasso, foofa lañ doon defe sunu formation. Foofu lañ nekk à l'école, ñu interné ñu, am bibliothèque, am yëpp yëpp.
Ah, internat ngeen fa nekkoon.
Internat lañ nekkoon foofu. Waane deux première année. Deuxième année dañuy nekk externat.
Mais première année bi métti woon na de, ndax gisoo yaay, gisoo papa.
Waaw, sori na, waane nag boobu tam da nga nekk jeune. Dégg nga, bëgg a tukki, bëgg a découvrir lu nekk. Soo nekkee jeune, xam nga suñ la proposé tukki ak yooyu yëpp da ngay nangu, puisque il faut nga nekk koo xamee ne da ngay curieux, da ngay bëgg a découvrir li ci monde beeg yu demee noonu. Su ko defee yooyu yu ci bari du la gêner. Waa te Bés boo yëgee ne sa papa ak sa yaay ñu ngi ci jàmm rek, yow yaa ngi ci jàmm. Waaw, yaa ngi ci jàmm. Te it yàgguñ fa, 2 ans lañ fa def, une année de théorie et une année de théorie et de pratique. Waaw, gis nga piqûre yeeg yooyu yëpp, deuxième année lañ koy def. Waaw, waane nag première année da ngay jàng nan ngay piqûre.
Première année.
Waaw.
Kon ci deuxième année bi nga ko mokkal.
Ci nga koy mokkal di.
Kon doo ma piqûre.
Dina mën a def naa deuxième année ba pare.
Ah, def nga deuxième année ba pare.
Waaw, première année su ma ca nekkoon doo ma piqûre.
Waaw.
Waane nag def naa première année, jàng ko ci classe yi ba mokkal nañ la ñuy piqûre rek yëpp. Deuxième année nag da ngay externe, dem ñu lay yóbbu ci hôpitaux yi, ngay piqûre rek di def yëpp yi nga xamee da nga ko war a pratiquer. Waaw, bi ma ñëwee nag, directement ma nekk fonctionnaire de l'État.
Bi nga ñëwee nag moom, bi nga ñëwee.
Directement.
Directement.
Ma nekk fonctionnaire de l'État. Ñu affecté ma Tambacounda.
Léegi bi ñu la affecté Tambacounda, bi nga ñëwee daawoo changé ni ngay doxee yooyu, comme que léegi état bi jël nañ la?
Moo lu may changé?
Ah, man damaa gis ñoo xamante ni.
Te man gis naa ñoo xamee ni ñoo ma ëpp dayoo ci jàng, ñoo ma gën a avancé, ñoo ma ëppi at te tiitaruwuñu. Kon lu may tiitaru?
Ah, damaa gis ñoo xamante ne noonu la ñuy def.
Waaw, ñoom.
Nga dem Tamba nag.
Ñooñu xëj na seen éducation la. Waane ñun nag, ni ñu góor gi éduqué bi ñu nekkee xale, mu yar ñu ci diine, yar nu ba ñu am ay jikko, jikko diine, jikko islam, jikko yu xaqiqatan muslim. Ah, nun noonu rek la ñuy mën a mel, dañuy wàcce suñu bopp, ndax yonent bi nee na: "Man tawaadaa lillahi rafa Allahu sha'nahu." Képp koo xamee ne da nga wàcc sa bopp, ah, Yàlla moo lay yëkkati.
Waaw, kan mooy yuux foofu ci li wax Seydina Mohamed?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ana ki yuux na jóg boog. Ah, jógal boog sëñ bi.
Déedéet, du kii.
Ah, du kii.
Kii technicien la comme kii.
Ah, léegi nag sëñ bi, li ci des bareetul, ndax tey dañoo sonn. Tey dañu dem ci ñetti diwaan. Dañu dem CEM Daaru Salaam. Biñ fa jógee dem ci ki nga xamante ni de passage mi ngi lay nuyu, suñu papa Mbaye Diouf.
Maa ngi koy nuyu bu
Ancien chemin de fer, président chemin de fer, directeur chemin de fer. Ñu jóge fa. Waa, ah, dañoo bëggoon na nga yuuxu, dafa wax ci Seydina Mohamed mas. Waaw, woo ko. Léegi nag dama lay laaj papa, lan moo la gën a neex ci sa àdduna, li la gën a neex ak li la gën a frappé?
Li ma gën a neex.
Waaw.
Li ma gën a neex, ma am wér.
Incha Allah.
Ak jàmm, ba mën a jaamu Yàlla avec liberté.
Amiin waay.
Xam ne sama feebar du ma gàllankoor, sama liberté du ma gàllankoor, pour ma mën a jaamu Yàlla. Waaw, ba man di gisee ak Yàlla.
Mais li la gën a naqari, loo xamante ni boo ko bu nee taj sa xel mi rek nga jooy, la gën a naqari, loolu laa bëgg nga wax ma.
Li ma gën a naqari mooy waajoo xam ne day rëy rëylu. Man neexuma kuy rëy rëylu, di fab sa bopp di teg Mohammed, fab jàmbur yi di teg Mamadou. Loolu neexuma. Yi ma gën a bañ mooy loolu, walla koo xam ne il est égoïste. L'égoïsme, xam nga luy l'égoïsme? Mooy koo xam ne dafa bëgg lépp pour moom, ñi ci des duñu am dara. Waaw, yooyu moom, yooyu yu ma naqari la.
Loolu la naqari, wax ma foofu la. Dama ne la, loolu nga xépp neex na ma, mais dama ne la, loo xamante ni metti na la ci sa biir xol, ci sa dund, ba bu nee takk rek rangooñ tuuru, loolu laa la wax.
Ah, xanaa keroog ba ma ñàkkee sama yaay rek, waaw, ak sama papa. Waaw.
Sa yaay mi ngi génn àdduna, mi ngi génn àdduna ban année?
Ah, 2008.
Xaw ma 2010 la, waaw kay.
2010.
2010 la génn. Sama papa mi 97. 1997.
Papa kii moom moo ko jur.
Alhaji Mouhamad Ndiéguène. Waaw, mooy sama papa. Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène.
Bu ñu tuddee
Moo ko jur. Waaw, ki ñu tuddee kooku mooy sama papa.
Ki ñu tuddee hôpital régional.
Mooy sama papa. Waaw, moom nag baayam mooy Alxaaji Ahmadou Barro Ndiéguène mu mag mi nga xam ne moo Cees gi, Cees kër Maam Alaaji gi moo ko sos. Waaw, sama turandoo la. Waaw, moo ko sos.
Mais kër Maam El Hadj fii nii, ban année lañ ko sos?
En 1885.
En 1885 loolu.
Waaw, 1885.
Waa léegi comme li ci des ñu tàggoo bareetul, damaa bëgg daal, dañ naan kër Maam El Hadj boo fa demee jàng yi boo ko déggee day neex. Ma bëgg daal ku ñu ci ñamal tuuti rek. Ku ñu ci ñamal tuuti daal, imaam, du ma dem te man sax damaa sëy si.
Ma ne.
Tey sax nag damaa sëy si.
Nang ma nuyul sa papa.
Na ko dégg.
Sa papa ku baax la.
Ndeysaan.
Dootuñu ñàkk clinique sa ndax moom.
Ndeysaan.
Su bëggu ne day ñëw, su ñëwee daf ñuy indil journal, journaux yi nga xam ne moo xew. Yooyu yëpp daf ñu koy indil, di ñu indil cliniques chaque fois. Waaw, mu nekk sunu xarit. Même xale yu ndaw yi sax da leen di indil ay tàngal ak yu ma xamul. Waaw, su ko defee moom moomu sunu xarit la, sunu lépp la. Waaw, am na benn bés sax ma koy wax ba defee ne mooma mag, mu ne ma 44 la juddu. Ma ne ko ma kon maa la mag yow, maa ko magee at. Waaw, waane nag fa tabaarakallahu dafa nekk koo xamee ne ku baax la, ku yiw la, koo xamee ne day rendre service nit ñi ak di dem di visiter nit ñi, di def ay visite de courtoisie. Ah, loolu tam lu am solo la. Ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko ci, te lépp loo xam ne bëgg na ko, Yàlla defal ko ko, lépp luy mébétam, Yàlla yeggaleel ko ko. Baro nag, ku wax Thiès, ku wax Thiès, c'est forcé nga wax Alaaji Ahmad Baro, ndaxte ban nañ ne wax ne ki jëkk implanté tariqa Cheikh Ahmad Tijane fii ci Thiès, Alaaji Ahmad Baro la. Waaw.
Mooy suñu waajur.
Waaw, mooy sunu maam.
Waaw, mooy suñu waajur.
Mooy sama, waaw.
Waaw, moo tax ma ne mooy suñu waajur.
Waaw, mooy sunu maam. Moom lañ ma tudde, sama turandoo.
Waaw, li ci maam sëta koy jël.
Waaw.
Macha Allah.
Déglul ñu woy sunu maam Alxaaji Ahmad Baro Njegéen mu kasaas, moo xalli yoon wi ñu may ñu yoonu lislaam bi. Gàddaay na nguur uti Yàlla buur bu mag bi ñu moom, sigil na képp kuy woote yoonu lislaam bi. Alaaji Ahmad Baro Njegéen tuubal na ahlu jànqeen séeréer si fi njëkka moom, wolof yi fi njëkka moom ci yoonu lislaam bi. Jàkkam ja moo njëkk Cees, daaraam ja moo njëkk Cees, gàmmam ga moo mag ci gàmmi Chérif Cheikhuna Tijaani. Alaaji Ahmad Baro Njegéen tuubal na ahlu jànqeen séeréer si fi njëkka moom, wala fii fi njëkka moom ci yoonu lislaam bi. Alaaji Ahmad Baro Njegéen gàddaay na nguur uti Yàlla buur bu mag bi ñu moom, siggil na képp kuy woote yoonu lislaam. Njegéen Alaaji Ahmad Baro baax ba wonte moo gën a baax, njaagam la tas na ngir baax moor som ya daareeru. Cheikh Alxaaji Ahmad Baro Njegéen gàdday na nguur Bi ñu moom sigil na képp kuy woote yoonu lislaam be. Alaaji Ahmad Baro Njegéen ne nuhdi ilayka ya rasulallahi shamla hadiyatin min indillahi, hadiyatan tayyibatan ma'mulatan minna ilayka wa kadha maqbula min amaqil qulubi wal wujdani wa atyabil arwahi war rayhani. Jazaka Allahu ya rasulallahi, bal wa jazaka ya habiballahi, jazaka Allahu ya nabiyallahi, ya khairal jazaa ya shafi'allahi. Ya rabbana bi'izzika al-azim, ya rabbana bijudika al-karim, ya rabbana bihurmati nabi بالمصطفى محمد الكريم وشيخ شيخنا قدوتنا التيجاني نجل رسول الله ذي العرفان، ورضي الله عن التيجاني شيخ الشيوخ أحمد التيجاني شمس الضحى وعارف السمداني بدر الدجى ومنبع العرفان، وشيخ شيخنا عمر الفوتي خليفة وعارف الجليل بحرمة شيخه أبي الشيوخ الحاج أحمد البر الحكيم borom Jànqeen, bi hurmati cheikh abi shuyuukhi Alxaaji Ahmadul Barul Hakim borom Ceeskaay, bi hurmati cheikh abi shuyuukhi Alxaaji Ahmadul Barul Hakim wa ibnil mujahidil kabiri baayam ba Muhammad Saghir al-azim. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana. Imam Cheikh El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène nee na ya rabbana, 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 ya rabbana. Imam ne sabbit qulubana ala al-imani likulli muslimina ya rahim wal muslimatu ya hananu ya mananu ya rabbana bismika al-karim. Salli wa salliman ala nabi wal ali wa sahbi min al-hakim. Nudi ilayka ya rasulallah shamla diyatin min indillahi.
نهدي إليك يا رسول الله.
Ya rasulallah.
هدية من عند الله.
Imam Ahmad Barone nudi ilayka ya rasulallah
رسول الله.
Shamla diyatin min indillahi.
نودي إليك يا رسول الله.
Ya rasulallah.
هدية من عند الله.
Ñun sunu imam bi ne min amaqil qulubi wal wujdani wa atyabil arwahi war rayhani.
نودي إليك يا رسول الله.
La ilaha illallah.
هدية من عند الله.
Ñun sunu imam nee na bi xurmati cheikh abi shuyukhi Alxaaji Ahmadul Barul Hakim.
بحرمة شيخ أبي شيوخ.
A jooja waay.
أحمد البر الحكيم.
Ñun sunu imam nee na bi xurmati Cheikh Abi Shuyuuxe Alxaaji Ahmadul Barul Hakim.
بحرمة شيخ أبي شيوخ.
A borom jànqeen.
أحمد البر الحكيم.
Sunu imam nee na ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana.
يا ربنا، يا ربنا.
Julit yi leen nangu leen ñaan.
ربنا، يا ربنا، يا ربنا.
Sunu imam nee na sabbit qulubana ala al imaane li kulli muslimina ya rahime.
يا ربنا، يا ربنا.
Ah, yal na Yàlla nangu ñaan yee.
Imam As sama sëriñ la, moo ma jox salatul fatihi.
Ndeysaan.
Di sama mag, di sama xarit. Amul lenn lu réeru, lépp lu ñuy def dina si diisoo ak man. Mu doon mag ju ma yërëm, ju ma ormaal, ba fii ma toog nii moo ma xaddamal, mu xaddamal. Amuñu lenn lu nu mën wax si moom lu dul alhamdulilahi rabbil alamin. Di ko ñaanal Yàlla wér comme ni mu ko bëggee.
Amin, amin.
Di ko ñaanal jàmm.
Amin.
Di ko ñaanal sutura.
Amin.
Ndax su amee, ñépp am. Ndax yitteem yépp suba ak ngoon ne nit ñi am, ne nit ñi xam. Ah, oyof na oyof goo xam ni nag su sa xel gàttee nga def ko moroom, waaye nit ki su ràññee dina xam ne kii kilifa la. Jàmm nag yombul, waaye Yàlla may na ko jàmm ndax oyof na. Tey jii mën nga ko fi téye jëmul fi kenn dul xam lu mu yor tamit, mën na ko joxe sa toog. Am nu daal lu dul rek ñaanal ko jàmm, ñaanal ko fan bu gudd, ñaanal ko sutura, ñaanal ko barka. Yéen ñii fi ñëw tamit ñu ngi leen di sant, ndax dina permettre ñu bari xam ko, ndax ñu ngi koy dégg sa xamuñu ko. Mais interview bii ngeen def tey di
Doguma la, dama xam Imam As Baro Ndiéguène, dama ko xam ci sam papa, xam ko ci lu bari, macha Allah. Jour bi mu yeggee France, France dafa fees dell, Belgique kenn desul, te booba yaramam moo sutante woon, mu dem, ñépp ñëw fekk si ko, taalibeem yépp ñëw, macha Allah. Kon Olof Njaay nee na ko xamul xamul, waaye man mi xam day damaa daw ci moom. Tey damay ñëw ci moom nag, damay ñëw ci moom de. Njigéen maam As wàllu Yàlla bi, Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga sut sa baay ba fan yeggaleel.
Amin. Ban daal si gàttal rek, ñun ñëpp nañ ko bokkal ñaanal.
Amin.
Iyyaka na'budu bi nga xam ne Yàlla rek moo ko xam. Iyyaka nasta'iinu, Yàlla na ko Yàlla dotti si Maam As.
Amin, amin.
Wér daal lañ koy ñaanal rek ko moo di.
Amin waay.
Sutura rek lañ koy ñaanal, barke lañ koy ñaanal, tawféex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Seck.
Waa kon sama gars yi, nee naa leen man Fat Bintou bàyyiwuma kenn. Nee naa la barki démb ca Sidi Diop ba laa jóge. Démb maa ngi jóge ci sem Daaru Salaam. Tey ci suba maa ngi jóge ci Papa Mbaye Diouf, ci ngoon ma gontu ñëw ci Imam As Baro Ndiéguène. Nee naa leen mbir mi du ay caaxaan. Yàlla nañu Yàlla defal xéewal ñu bokk ko te Sénégal jëm kanam. Yàlla may ñu wér, may ko wér ci barki Seydina Mohamed. Di ñaanal nag suñu lion yi, Yàlla nañu jël coupe bi ci barke yonent bi. Imaam, ñu ngi tàggatoo, ñu ngi dem ba ne noonu. Kon sama gars yi, nee naa leen pareegu ma de, ku yebu na nga pare, maa ngi ñëw, damay dal ci sa kaw. Dama naan la sama gars yi, à bientôt, ndax tey damaa ñëw ci kër kilifa, dañuy ñëw tàggoo. Big up.
Waaw, man